Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan sun Borom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ni ci seen émission Al Academia, kem niñ ko baaxoo defee, di invité borom xam-xam yi, ci ñi nga xam ne dañuy wax ak ñi nga xam ne tamit dañuy bind, lu mu ci mën a doon rek, ñu leen di invité ñuy génne seen xam-xam ak tam di wone seen xam-xam ngir nit ñi mën koo jariñoo ci fu ñu nekk ci àdduna, ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag ki nga xam ne moom la ñu dalal muy Serigne Khadim moom Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Aziz, di borom xam-xam, di gëstukat, di bindkat, di koo xam ne nii teem yëpp xam-xam la. Tey nag mu taalif téere boo xam ne nii téere miraas la, mooy boobu ngeen di gis ci écran bi, mu tudd Muyassiru Siab fi ilmayil miraasi wal xisaab, muy téere bu am solo ci miraas. Tey jii moom lañ dalal fii ci Aynu Rahmati, fas yéene waxtaan ak moom ci téereem boobu. Kon Serigne Khadim, ñu ngi lay dalal fii ci Al Azhar Touba, di la ziar bu baax te itam di la masawu ci coono yi ak sa temps, xam nañ ne nu mu chéré, nga bàyyi ko ñëw fekk sañu ci woo gi ñu la woo ngir mën a tasaare téere bii nga xam ne nii moom nga bind. Ñu bàyyi la nga wax sa kàddu gu njëkk, ñu doog a jàll ci question yi nga xam ne nii bëgg nañ ko waxtaane ci téere bi, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di la beral nuyoo yow Serigne Mouhamadul Amin, di am mbégte bu baax a baax ci sa taxawaay, di la masawu ci coono yi te di la ndokkeel, di ñaan Yàlla mu gën laa jàppale.
Alhamdulilah.
Ndax wax dëgg sa taxawaay rafet na, mat na sëkk. Jamono ji xat na, waaye nga bàyyi lépp ngir ñor gu la lii ñor, nga bëgg ñu amal waxtaan wi. Loolu wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte bu baax, ñu ngi la ciy sant bu baax itam.
Alhamdulilah, jërëjëf. Mbokki taalibe yi, bala ñuy jàll ak Serigne Khadim rek, ñu wax leen rek ne fànn gi ñuy waxtaane tey day lu am am solo. Li tax mu am solo, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci àddu wax ne: taallamul faraida fa innaha min diinikum. Da ngeen xamlu wàllu miraas ndax ci seen diine la bokk. Ndegam dane kon ci seen diine la bokk. Loo am am diine te xamoo ko, day fekk kon am na loo xamul ci sa diine. Teg ci ne wa innaha nisful ilmi, mooy genn wàllu xam-xam. Te loolu xel nangu na ko lool, ndax nit ki dee ak dund rek la. Te kon daanaka boo faatoo rek, booy dund yaa ngi lijjanti, waaye boo faatoo dañ laa war a lijjanti. Loolu tam ab xam-xam a koy lijjanti. Teg ca tam wa innaha awalu ilmin yunsau min ummati, mooy xam-xam bi may njëkk bi nga xam ne ni moom la ñuy njëkk a nocc ci xeet wi. Kon itam kon day yàlla kon nit ñi bind ci ngir muy mu fiy des. Mu dellu waxat ne taallamul faraida wa allimuha naas, da ngeen xam lu miraas te it ngeen xamal ko nit ñi. Xamal googee nit ñi moo tax Sëñ Xaadim tey ji bind ci ngir nit ñi mën koo xam. Teg ci ne fa inni mru'un maqbudun, man mii kat ku fiy jóge laa ëllëg. Wa inna haadha al ilm sa yuqbad, te xam-xam bi itam dina fi jóge. Wa tazharul fitan, te nee na fitna dina tasaaroo xataa yaxtalifa rajulaani fil farida fala yajidaani man yafsilu baynahuma. Nga xam dana dem ba nga xam ne dana dem ba ñaari nit di werante ci masalam miraas, duñ gis ku leen gàgganti. Te loolu wal iyaasu billahi, loolu la yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dana fa àgg. Kon ñi nga xam ne nii ñooy góorgóorlu di ci bind, di ñu bëgg loolu des fi ba bu ëllëgee lu mel noonu bañ a am. Kon dañuy daal di njëkkante waxtu wi, ñëw ci Serigne Khadim ci question yi nga xam ne nii tànnoon nañ ko ngir waxtaane ko ci téere bi bu am solo bi, muy téere boobu ngeen di gis ci écran bi.
Sëñ Xaadim, kon maanaam ilmul faraid muy miraas, buñ ne la woon mooy lan, ndax ñu bari dañ na dégg ñaan xam-xamu miraas rek, ñenn ñi tam di ko woowee ilmul faraid, ñeen naan ilmul irs, mu mel ne daa am ñaari baat yu wuute, te xam ñu bëgg xam dëgg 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 lan mooy ilmul faraid jëkk ci jublu.
Luñ ci jublu maanaam ilmul faraid moom la ñuy wax ilmul mawaris, di ko wax ilmu tarikaat, di ko wax itam fiqhul mawaris. Lu ci ne ci yooyu benn la, mooy xam-xam bi jàngale naka la ñuy miiraase nit, maanaam naka la ñuy séddalee alalam bu faatoo. Bi max naa alal ji ñan ñoo ko war a moom, maanaam ñan ñoo war a donn, ak itam ñi wërta donn ñan la. Ndax xam-xam bi bu ñu xamalee ñi donn ñan la rek, daal dinañ ci xamee kon ñi du donn ñan la.
Ñan la.
Ndax bu ñett nit taxawoon fii nga xam seeni tur, buñ tuddee ñaar ñi ne la jox leen ku nekk nangam, kon ka ñu tuddut moom war ngaa xam ne yoonam newu ci, joxloo wuñu la ko dara. Kon bu ñu xamalee ñiy donn rek, daal dinañuy xamal ñi du donn ñan lañu. Waaye du ca yem, waaye dañuy xamal kii donn li muy donn lan la. Ndax léeg-léeg donn bi day wuute. Nit ki mën naa donn lii ngir fi mu taxawee, bu ëllëgee mu donn leneen ngir ki fi ne tey te néew fa woon keroog. Wala mu donn tey, bu ëllëgee am ku fi ne tee koo donn. Wala moom mi donn sax mu def lu ko tee donn. Lu ci ne xam-xam bi dañu koy jàngal. Xam-xam la it boo xam ne dafa am lu ñu tuddee mawdu. Mawdu mooy li nga xam ne xam-xam bi bu ñu ko doon tëral ci lay tëdd, mënut a tëdd ci leneen. Loolu mooy alal ji ki faatu bàyyi, ñu di ko tudde tarika. Nga xam ne boo ko misaale woon moom miraas muy ak saxaar, da ngay jàpp ne kon raay bi muy daw benn la, mooy tarika, mënut a daw feneen. Muy xam-xam boo xam ne itam Waaw, ci li ki faatu bàyyi rek moom la ñu miraas.
ci lim bàyyi.
Ci misaal daal, ku faatuwut moom mëneesu ko miraas ak nu mën a demee nag. Balaa miraas am rek faatu day am. Su ko defee itam ab raayam mooy alal ji ki faatu bàyyi, lu ci ne ñu jox ko borom, joxe ko ko ci anam gi yàlla itam, nga xam ne genn jeng du ci am, genn tooñ du ci am, moom mi ñu ko jox du loru, bu ko séq ak ay nit, ay nit du leen lor. Kasaalika bu amee rek mel na ne raaya bi am na.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, tontu li leer na, am na solo lool. Kon daan nañuy xamal lan mooy ilmul faraid ak yi nga xam ne nii ñoo bokk maana te bokkuñu nuñ leen di wooye. Kon mbir mi lenn la, gis ngeen ni mu ko leeralee ni mu am solo. Kon jàll ci beneen point bu am solo tam mooy ilmul miraas, ilmul faraid dafa mel ne lu teqale ko beru ne nga xam ne day mel ne daal ci fiq la bokk, waaye boo ko xoolee dafa mel ne dafa nekk ci wàll ne nga xam ne da ngay dañ mel ne dafa beddeeku. Beddeeku googu maanaam lu ko waral? Wala beddeeku gi amul, maanaam duggante naag fiq ba léegi?
Waaw, ba ma xam nga ilmul mawaaris mënees naa wax ne beddiku na, ndax bokk na ci bunt yi nga xam ne ci fiq la bokk, waaye dañ leen di faral di ber, di taalif ci ñoom ngir seen dayo ak seen tolluwaay moo ko waral. Waaye itam mënees naa wax ne beddikuut, ndax ci fiq la bokk. Da ngay gis téere fiq yu bari dañu koy indaale dugal ko ci biir, nga xam ne duñu ko ber. Dafay loo xam ne itam ki maanaam ki ko sos mooy borom bu tedd bi nga xam ne moo bind nit ki, xam biiram, xam bitteem, xam tayam, xam ëllëgam, bind ko di ko wërsëgal, di ko fi jële saa bu ko soobee. Borom boobu ci la xam-xam bi sosoo. Ndax ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne sunu borom wàllu miraas defloowu ko malaaka, defloowu ko ab yonent, waaye moo ko defal boppam. Kon dañ ciy dégg ne sunu borom boobu moo sos miraas. Donte ka bi lislaam di ñëw itam fekk na fi lu tudd miraas, lu ñu daa def tuddi ko miraas, waaye di ko def ci anam gu yellut, anam gu jaaduwut, ndax dañu daa boole ci miraas mi lu ci warta bokk. Ci misaal, dañu daa donnu jigéen su borom këram faatoo, mayaat ko keneen, bu la neexee ñu téye ko bañ koo mayewaat. Xam nga loolu donn la ci anam gu jaaduwut, ndax ñi ngi boole ci ndono li lu ci bokkut. Bi lislaam ñëwee mu aaye ko. Ñu daa donnuloo itam ku wërta donn, mel ne li ñu tuddee attabanni ak attaxaaluf, dañ ci daa sukkandiku di donnuloo nit, di xañ itam ku war a donn. Mel ne bu nit faatoo ñaare dañuy jël doom yi gën a nekk mag, nga xam ne am nañ kàttanu protéger famille bi, ñu donnuloo leen, xale yi ñu xeñ leen. Yooyu yëpp façon miraas la woon yu amoon. Mais bi lislaam ñëwee nag da koo tere, ndax sunu borom mi bi xam nit, xam ko ci anam ga gën a mate, moom moo tëral miraas, tërali ko itam ci anam gi gën a yàlla.
Macha Allah. Waaw, macha Allah. Loolu sax de kon xam nañ, dégg nañ ci rek ne kon maanaam beddiku gi mu beddeeku Rëy gum rëy moo tax.
Ok, waaw.
Ñu teg ko ne ngir gën koo mën a jox itte bu baax. Macha Allah. Am na question boo xam ne ni bëggoon naa la ko laaj, waaye daa mel ne dugg nga ci, ndax dama bëggoon laa laaj xam-xam bi fu mu jógee. Xam nga xam-xam yi mel jóge ci alxuraan wala mu jóge ci sunna wala mu jóge ijmaa, borom xam-xam yi dëppoo ci. Waaye comme tudd nga ne ci Yàllaa ko defal boppam rek, ndax sëñ Moustapha Saliou daanaa ko dégg mu ne al ayatu saxiha kenn du ko dégg, doo dégg ñu koy al hadis saxiha ngay dégg, wala comme lu ndegam suñu borom a ko def noonu. Moom kon moo léegi nag loolu ndax mën nga ci gën a yaatal maanaam.
Waaw.
Ci wàllu boobu.
Loolu xam nga liñ ciy gën a yaatale mooy xam nga diine lislaam dafa nekk diine joo xam ne alamiya la, nga xam ne day walaabal ci bépp jamono, walaabal ci bépp barab. Kon yellut lu nit di soxla te andiwu ko. Te miraas day lu rëy, lu am solo ci nit, loo xam ne mënee su ko ñàkk a def, ndax bu amut itam day indi ay coona, indi ay problème. Niñ ko nettalee ci soxna Saad ibn Rabi bi borom këram bi nelawee ci Uhud, mu bàyyi fi benn mbokkam moom borom kër boobu ak ñaari doomam yu jigéen ak soxnaam si. Borom kër bi nag téye alal jam bàyyi woon lépp, nangu cee jox kenn dara. Soxna si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmbat ko ko. Yonent bi ne ko sunu borom dina ci àtte incha Allah. Moo tax sunu borom wàcce ci aaya bi. Mu wàccee aaya bi nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wooluwaat soxna sa, ne ko léegi maanaam nañu jox, maanaam mu woolu soxna sa wala mu woolu seen bàyyi tax boobu ci boppam, bàyyi taxu xale yi, bàyyi taxu ñi fi Saadu bàyyi, ne ko maanaam na jox ñaari doom yu jigéen ñi liñ tudde sulusaani, jox soxna si ab sumunam, la ca des nag moom mi mbokkam mu soog koo jël.
Soog koo jël.
Waaw, nga xam ne moo ko leeralal boppam.
Moo ko leeral.
Waaw.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali rek ñu ngi fii ci Aynu Rahmati, ci émission bi nga xam ne ni ñu ngi koy tuddee Al Academia, di dalal Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Moustapha Abdoul Aziz, mu ci téere bu tedd boobu nga xam ne moom ngeen di janool noonu, mu tudd Muyassiru Si'a fi ilmil miraas wal xisaab, di téere miraas bu ama am solo. Sëñ bi, kon man nga ñoo wax importance su kon mira, importance su maanaam ilmul faraid, importance bi mu am?
Waaw, maanaam xam-xam la bu am importance ba àgg ci lool sax. Te xam nga sëñ Mouhamadou Lamine, mbir mu ne pour nga xam importance am, da ngay xool ba mu amee njariñ ya mu jur yan la, ak bu amutoon yan lor la mën a jur. Ci ngay xamee importance mbir mi. Xam nga miraas su fekkoon ne nit day faatu rek, diine ne jël leen alal ji, te waxut ñi koy jël ñan la, kon xam nga féewaloo bi metti mën naa am, xëccoo bi metti itam mën naa am.
Dëgg la.
Boo waxoon ne ñi koy jël ñan lañu itam, waaye leeralut ku ne lañ ca war a am, ba tey it beneen problème dina judduwaat bu rëy boo xam ne mën naa jur fitna yu rëy. Moo tax kon bu ñu leeralee nit ki bu faatoo ñi war a jël alal ji ñan lañu, ak ku ne lam ci war a jël lan la, kon dèjà day mel ne indi na ak dëppoo ci diggante ñi ko seq, dëppoo goo xam ne ku ci wàccut yoon rek benn problème du ca juddoo. Te bu amutoon féewaloo mën naa am. Kon daal importance am moom daanaka sax doy na émission waxtaan. Doy na sëkk ci importance am. Féetewoo gi ko Yàlla féetewoo suñu borom tabaaraka wa taala, séddale, waaw, Waaw, séddaleel ko boppam, nga xam ne bàyyiwu ko kenn.
Atteel ko boppam. Macha Allah.
Waaw, loolu rek day teg ne am na importance.
Jërëjëf, macha Allah. Ñu jàll ci question tam bu am solo boo xam ne tam léeg-léeg dañuy wax ne occidentaux yi nga xam ne nii léeg-léeg ñu ci bari dañuy jubloo yàq diine. Dañuy wax ne l'islam dafa xeeb jigéen, ba tax day jël ñaar jox góor, jël benn jox ko. Ndax loolu mën nga cee leeral loo xam ne nii?
Loolu xam nga lislaam, Sëriñ Mouhamadou Lamine, day diina ju am solo, di diina xéewal, di diina yërmande. Sunu borom wàcce ko rahmatan lil alamina, mu yónni ko ko tedd ki sallallahu alayhi wasallam, wàcce ci moom alxuraan ak yónni ko mu andil ñu lislaam. Muy diina joo xam ne keroog ba mu sosoo ba tey jii dañu di amee noonu, ndax ni ko olof di waxee, lu baax du ñàkk noonu. Waaye ñi koy noonu mooy ñi seen xol fees ak lëndëm, fees ak réer, fees ak jeng. Waaye lu ñu ko noonu noonu itam du tey lislaam moom fa Yàlla bëgg mu àgg fa dina fa àgg, ndax wallaahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun. Li am itam mooy ñooñu ko noonu duñ dañ di xool nu ñu ko ayibale, wala buñ gisee luñ jàpp ne mën nañu faa jaar, ñu àttee ko fa seen xel toll ak fa seen xam-xam toll, àttee ko nu jaaduwut. Fekk la ñu àtte nag, bu ñu xamoon dëgg-dëgg, daañu xam ne li lislaam tëral rek fi ne mooy yoon, ndax mooy diina ji bàyyi ko ci Yàlla suñu borom bi bind nit ki, moo ko gën a xam boppam. Kooku moo wàcce diine ji, na mu àttee moom suñu borom amu ci intérêt, nay dëgg rek la koy defee. Léegi nag wàllu miraas fi ne, bu ñu jàppee ne jigéen mooy ëppalee, maanaam jigéen mooy gën a néewle góor, loolu Njuumte la. Xam nga li tax mu nekk njuumte mooy, xam nga nit maanaam war-war bu tolloowut, war-war la ñu leen di jox kon warta tolloo.
Warta tolloo.
Maanaam jigéen bi ko suñu borom bindee, teral gum ko teral dafa tax mu sàmmloo ko waajuram, ne ko nag ma ko téyel sa kër, protéger ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci loo xam ne gisuñ mu wax ko ci góor. Mooy dane ku Yàlla jox ñetti doom yu jigéen, nga sàmm leen ca nam waree, aar leen ba ñu màgg, suñu borom warlu na la ajjana. Donte ka nag moo ji góor ku ci nekk doom la, waaye ci jigéen la ñu gis mu wax loolu. Loolu lu rëy la. Léegi itam bëgg ko suñu borom bëgg protéger ak bëgg mu sàmm dignitéem bi ko suñu borom bindee, moo tax mu dénk ko waajuram ne ko saytul ma ko. Ba maanaam ba fii ak muy am borom kër. Bu ko amee itam borom kër ba la ko dénkaat ne ko saytul ma ko, nga xam ne ay fereem kon borom kër bi la war. Nga xam ne kon daanaka jigéen amut fukk ay fereem di waree ci dund gi. Ndax ay waajuram la ko suñu borom teg. Buñ fa nekkatut bu amee borom kër mu sas ko borom kër ba. Léegi nag boo seetloo góor li ko war dafa bari. Ndax ci misaal sëñ Mouhamed Lamine, ñaari xale buñ dondoon woon fii ku ne 1 million ci misaal. Kii di góor, kii di jigéen. Góor gi war a takk soxna. La mu doon mu takk ca soxna, def ca fere ya war ca takk ga. Mën naa am la koy dese du bari. Jamono boobu fekkee ne jigéen gi lañ takk nag moom, ab million ba mu doon mën naa am du ca laal dara, ndax lépp dañ ko koy warlul.
Dëgg la.
Kon bu ñu jàpp mukk ne maanaam góor dafa ëppale jigéen. Loolu waxin la ci kaw. Mais boo xoolee ca dëgg-dëgg, ëppale ga mën naa bañ a am. Ndax ni leen suñu borom binde moo wuute.
Macha Allah.
Kenn ku ci ne itam lam la defloo bokkut ak la mu defloo sa morom. Te itam maanaam bu ñu xoolee nit bu amee ñaari doom, kii di góor, kii di jigéen, mu boole leen yar leen ci këram. Fi ne bu seetloo dina xam ne kay jigéen lam cay fere du ko fere ca kay góor fi mu toll. Jigéen gi mooy ëpp fere. Léegi su boobaa nag léegi lu tax ñoom néewuñ foofu lislaam maanduwut? Lu tax léegi mun leen woon a yemale ñoom ñaar rek?
Day mel ne ñoom ci seen biir wax contradiction dina ci am.
Fi ne toujours bu ko seetloo dina ko gis. Fi ne ñaare nit ki doom bu jigéen lam cay fere du ko fere ca bu góor ba. Te lislaam fekkoon da leen a maanaam bëgg bañ a yemale kay.
Waaw.
Mën na ne xale bu juddoo tey góor nañ ko tudde nii, bu dee jigéen ñu tudde ko nii.
Macha Allah.
Wala nañuy dundale kii nii di dundale kii nii, mais yooyu yëpp waxu ko. Te itam fi lislaam jële jigéen, da koo fekkoon ñu di ko donn, moom daawut donn. Ku fekk nit nag ñu di ko donn, nga protéger ko ci loole. Wax góor ñi ne leen seen moroom moom nit la comme yéen. Ndax xalaqakum min nafsin waahida. Di ko jox cër. Cër boobee mu ko jox yelloonte ak i bëgg-bëggam. Loolu kon jàpp nañ ne ëppalante newu ci. Fi ne ko si question bu am solo la fi ne bii rek.
Macha Allah.
Maanaam doyoon na waxtaan, doyoon na waxtaan daanaka.
Ndax xam naa ne jot naa ne jigéen ñi koy xool sax te jortoon laneen.
Waaw.
Nii nga ko leerale, buñ ko dégloo rek, seen xel dina ñëwaat ne ah.
Te fi ne sëñ li ci mat a bàyyi xel mooy toujours noonu lislaam yi dañuy ñaawal yenn image yi ngir wan jigéen ne ko nekkoo ci dara. Mais fi ne bu ñu seetloo, dañ ne innal hukmu illa lillahi la alxuraan wax. Atte Yàlla koy def. Te nit ki fekkee jullit nga gëm Yàlla, li mu atte waroo ci am looy contesté. Fi ne même nit bu ngeen bokkoon benn baay, Yàlla ne na kee doon, yow mun la bul doon itam, en tant que jullit da ngaa war a doy loola suñu borom wax, nga jëfe loola. Xam nga la ma la wax. Mais toujours rek bu ñu la indilee benn problème rek, jaxase ci sa xel, bu ëllëgee dañu indi beneen. Ndax fi ne buñ la corrigé ci boobu, bu ëllëgee ñu ne la suñu borom kat comme nee ngeen moo leen di wërsëgal yéen, léegi lu tax muy bind nit ba pare di jox kii di jox kii lu bari? Dañ lay corrigé loolu aussi.
Dëgg la.
Te xam nga dugal la ci ay yoo xam ne kenn du ko mën a lijjanti.
Dëgg la.
Moo tax li am solo mooy jullit rek moo dul café diinam daal.
Café diinam.
Warta nangu kenn di ko këllëkëlee.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, lu am solo la. Lu am solo la. Bii point defe naa ne mooy point bi ci gën a am solo sax, ndax yaakaar naa ne point bii rek waroon naa nekk waxtaan kese, surtout nag bu nekkoon débat dina am solo lool, ñeneen yeneen xalaat génnaat ci. Kon sëriñ bi, dañuy jàllaat ci beneen point bu am solo tam, muy maanaam xam-xam bii di xam-xamu al faraid. Ndax ci yan ci maanaam masaahib yi, comme ni ñu naan masaahibul arbaa, maanaam dafa am yu koy jàngale, wala ñoom ci maanaam naka lañ koy jàngalee ñoom? Maanaam comme ñoom ni ñu wuutee ci ay njàngale, ndax wuute nañ ci biir miraas itam?
Waaw, xam nga jëmmi diine ji nag dafa bari ay wuute ak i giseen. Waaye wuute yi ak giseen day lu mënta ñàkk. Te lu ci ne itam yërmande moo ko waral. Ndax ixtilaaful ulama rahma. Li am solo mooy miraas, maanaam nekkut xam-xamu boppam bu beru, boo xam ne da ngay gis fee xëy na madrasa bu koy jàngale, wala xëy na kulliya bu koy jàngale spécial, mais buntu la ci fiq.
Su boobaa kon mënees naa ber téere def ko ci rek en tant que bëgg lu gën a leer. Waaye nag gisaguñu daal école bu beru ngir jàngale miraas wala mazhab boo xam ne miraas kese moo ko tax a jóg. Waaye mazhab yi toppatoo wàllu fiq, ñoom ñoo koy toppatoowaale. Te bu ñu nee mazhab yooyu itam, yi ci gën a siiw muy almazahibul arbaa, nga xam ne ahlu sunna maase nañ ci nangul leen. Yooyu bu ci ne jàngale na ko. Waaye miraas même gëstukat yi xam nañu ne fi ne wuute yi bëriwu ci même diggante mazahib yi fi mu toll.
Wuute yi bëriwu.
Waaw, bëriwu ci, bëriwu ci wuute. Rawatina ci biir ngir mi. Même sax boo gisee dañuy wax ne imaamu daaril hijra, Malik ibn Anas, dañuy wax ne yi mu wuuteeg Zayd ibn Sabit bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne moo leen gën a dégg miraas, ay masala yu néew la, ay ñetti masala du ko sori. Ñetti masala ci lañ gis mu wuute ci ak Zayd. Waaw, mais lu dul loolu rek dëppoo nañ ci. Kon day fànn goo xam ne daal wuute yi moom taxul mu bari ci.
Taxul mu bari ci.
Waaw, taxul mu bari ci.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Te bu dee fii ci Sénégal nag.
Waaw.
Moom ci
waaw kay waaw. Bu dee fii itam, xam nga mazhab bi kon bi fi gën a siiw, jàpp nañ ne mooy mazhab imam Malik. Te itam moom la ñu sëriñ bu mag bi toppaloo. Waaw, loolu moo waral sax téere bi ci lañ ko taalif, ci mazhabam lañ ko def.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di fàttaliwaat ba léegi. Ñu ngi dalal Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Moustapha Abdoul Aziz ci téereem bu tedd bi nga xam ne nii mooy Muyassir Siab fi ilmay miras wal xisaab, muy téere bu am solo, téere miras. Ñu nekk fii tey di ko dalal ci émission bi nga xam ne moo di Al Academia. Sëñ mi, ñu jàllaat ci beneen point bu am solo boo xam ne nii yaakaar naa jar na leeral itam, ndax xam nga fii ci Sénégal daanaka ci Allemagne la ñuy attewoo. Moom constitution bi ci la tëdd. Mu mel ne ñu bari ci ñenn ñi ci la ñuy attewoo, bàyyi fi lii nga xam ne nii moom la Yàlla tànn. Loolu moom am na mbugal yu ci mën a juddoo ñeel leen, ñeel ñi nga xam ne ñooy attewoo ci Allemagne. Waaye illaa dañ naan daal ku amul yaay nàmp maam, wala boog mënuñu, maanaam comme daal not nañ ñu ba indil ñu lii rek ci lañ war a atte. Ndax fi ñu toll réew mi ñu bëree bëree bëri, juge bi lay atte sax mën naa nekk ku tudd Mouhamed, dib jullit. Waaye bu ñaar ñëwoon, kii di doom joo xam ne judduwul ci yoon, bu taxawee daal ne man bëgguma ñu atte ma ci lii, juge bi tudd Mouhamed moom du ko mën a atte ci alxuraan ji, da koy atte ca lee. Loolu tam yaakaar naa ne jar na indi ay leeral ba nit ñi xam ne mbugalum suñ borom mën na caa jóge, moo xam ne nii ñun ci suñ bopp ku nekk am na ci responsabilité ci soppi loolu.
Waaw, loolu moom sëñ Mouhamadou Lamine, damay jàpp ne moom day lu ëpp xalaat, maanaam jël miiras di ko attee nu bokkut ak nag suñu borom attee. Loolu ëpp na xalaat. Loolu jëmmi kii atte war na koo dawal boppam d'abord, ndax fekkee ne diineem ñor na ko, diineem moo ko mayut. Kii attelu itam mooy ki moom miraas mi wala ñu ko moom, war nañu ko bañal seen bopp, ndax ni ñu ko waxee woon, ñor gu mu ñor Yàlla suñu borom moo tax mu atteel ko boppam, leeralal ko boppam. Te itam ba mu ko attee ba noppi ci alxuraan wax na ne yubayyinu llaahu lakumu an tadillu wallaahu bi kulli shay'in alim. Suñu borom da leen a leeralal ngir bañ ngeen réer, ngeen wàcc yoon wa. Kon day mel ne bu ñu xamut la mu wax, wàcc yoon am na. Bu ñu ko xamee te jëfewuñ ko itam, jeng am na, ñàkk a maandu itam am na. Te itam lu ci ne ci ñaar yooyu baaxut, ndax dañuy wax ne sunu borom al adlu da koo ñor, day lu mu bëgg. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Te itam bëgg gum bëgg maandu moo waral ñu wax ne ab julit ak ab yéefar bu ñu jotee, bu ko julit bi tooñee, bu ko yéefar bi ñaanalee musiba, ñaan gi day nangu. Suñu borom bu ko nangoo nag, ak cofeelam ci yéefar bi taxut de, ndax innahu la yuhibbul kafirina, waaye bëgg gum bëgg maandu moo waral mu di ko nangu.
Macha Allah.
Waaw, te itam suñu borom bi mu tëralee miraas ci alxuraan da caa wax ne tilka xududullah, maanaam ay frontière la yu suñu borom teg, nga xam ne kenn mënu koo bët, waaye kenn mënu koo jéggi itam. Wax ne képp ku ko jalgate, la la ciy xaar ca mbugal mi ngi ci alxuraan leer naññi. Wax ne képp ko topp itam jëfe ko ni mu ko digalee, lam la ciy xaar ci xéewal ak teraangay ëllëg ba tey wax na ko ci alxuraan. Kon jullit ñi daal nañu bàyyi xel ne suñu borom mi leen bind moo leen gën a xam seen bopp, te li mu tëral ci la intérêt nekk. Bu ñu ko fi bàyyee def leneen itam, musiba lay jur tey ak ëllëg, ndax fal yaxdari lazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Kon mbokk yi, loolu tam point bu ama am solo bu jar a taxaw la, ndax képp koo xam ne nii yaa ngi attewoo ci lu dul lii Yàlla tëral, Yàlla moom wax na la la cay xaar ëllëg ci mbugal mu metti, te loolu gannaaw dee la, te gannaaw dee moom moo gën a yàgg njëkk dee.
Ñaareel ba itam, boo ko defee nam la ko waxee, xéewal gu rëy dina la xaar te gannaaw dee lay doon. Kon sëñ bi, ñu delluwaat ci beneen question bu am solo boobu itam ci wàllu miraas, maanaam ci wàllu jafewaay gi rek. Ndax xam nga ñu bari dañuy xaw a ragal miraas. Boo nee miraas rek ñu ne si miraas dafa jafe. Nga xam ne mën naa am sax psychologiquement mu tënk leen ngir ñu bañ koo dem jàng ngir jàpp ne dafa jafe. Loolu dafa dellu ci maanaam dëgg-dëgg daa jafe rek wala niñ koy jàngalee moo des rek.
Waaw. Xam nga toujours rek sunu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam, jamono bu ne bu nit xalaatee day gën a gis lu confirmé dëggug nubbuwaam, dëggug gi ko Yàlla yónni. Xam nga moo waxoon ne miraas mooy xam-xam bi ñu fi njëkk jëlee. Te dafay bàyyi yëpp tànn ko wax ko. Léegi kon boo nekkee ci jamono ji gis nit ñi jàppe miraas lu jafe, jafe goo xam ne dañuy jàpp ne bu ñu ko gëstoo mënuñu koo xam. Ñenn ña far faste seen loxo tàyyi ko gëstu. Kon day mel ne loolu kon mi ngi dëggal li mu waxoon moom sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Gis nga sëñ Mouhamadou Lamine, Yàlla xam na ne téere bi bi ma koy taalif, gisuma benn sénégalais boo xam ne way nga ci miraas, gisuma ko. Yàlla ma bind seere na loolu. Loolu bokk na ci li tax ma def ko.
Macha Allah.
Ngir jafelu gu ko nit ñi di jafelu. Jàpp ne mënuñ koo xam. Te xam nga nit ñaare lu mu ragalee xel du ko songu.
Du ko songu.
Fi ne fekk jafe googu amu ca. Ñàkk gee ittewoo moo fi ne.
Moo fi nekk, macha Allah.
Ndax nit lu ko itteel da koy xam.
Da koy xam.
Ndax da ngay gis yeneen mbir yu gën a jafe. Yu gën a jafe. Nit di ca xam détail yoo xam ne nu mu ko ci xamee yow da lay jaaxal.
Da lay jaaxal, macha Allah.
Comme ni maanaam ni ñu ko miin a léegi. Léegi itam loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, dafa am beneen aspect bu ci mat a bàyyiwaat xel mooy comme façon logiciel yi xew léegi, ñu koy dugal ci machine yi ak téléphone yi, muy def miraas. Yooyu itam damay ragal nit ñi sukkandiku ci ba mu tee leen ko gëstu. Te loolu it fot lay doon bu ëllëgee.
Dëgg la.
Loolu musiba lay doon. Li ko waral mooy am na ci ay détails yoo xam ne logiciel mënu koo lijjanti.
Mënu koo lijjanti.
Parce que miraas dafa jafe. Dafa jafe-jafe goo xam ne mbir boo ko dee jàng ci wàllu théorie nii ak boo koy pratiquer Day faral di am différence.
Du bokk.
Te da ciy am détails yoo xam ne moom logiciel mënu koo lijjanti, te ku ci àgg di nga ko xam.
Dëgg la.
Moo tax itam waruñoo jàpp ne dafa jafe ba duñu ko gëstu. Waaye waruñoo jàpp ne itam logiciel yaa ngi fi ba léegi waaw, ba léegi jëratul gëstu daal.
tax na Dëgg la.
Waaw, dañ cee war a bàyyi xel bu baax. Fexe muy nekk ci dënn yi. Ndax li ñu wax naan al ilmu fi suduri la fi sutur.
Dëgg la.
Waaye daal li am daal mooy moom du lu jafe-jafe goo xam ne mëneesu koo xam. Nit moom bu ci defee yitte, mën na ko xam xamin wu wér wu leer.
Dëgg la, macha Allah. Te logiciel yi, sëñ bi, buñ ci tënkoo, benn déclic bu ndaw rek mën naa am satellite yëpp ci àdduna bi yàqu. Bu ko defee mi kon miraas moom kenn du deet ko defati su fekkee ci logiciel rek lañ ko def. Moo tax li nga wax daa am solo. Na nekk ci dënn yi.
Xoola, te itam da ci am sew sew yu ci ne fi ne yoo xam ne logiciel du ko lijjanti, te fi ne bala ko nit a xam àgg ci. Xam nga fi ne ci misaal Mouhamadou Lamine, l'islam pour nit ki mat xaadu yi, xam nga mënta ñàkk nga am xam-xam bu wér pour nekk xaadu yi. Mënta ñàkk nga maandu itam. Mais fi ne ñaar yooyu doyut. Fokk nga boole ci xel mu ñor.
Xel mu ñor.
Soog koo mat.
Doo koo mat.
Xam nga loolu wax. Léegi miraas itam da ci am ay détails yoo xam ne boo ci àggee, fi ne xelal la cee génne.
Xelal moo la cee génne.
Waaw, ndax yu baree ko waral.
Dëgg la, yu baree ko waral. Te yooyu nag logiciel yi mënuñu ko andi. Wax dëgg, macha Allah. Sëñ bi, yow tey jii ci laata ñuy tëj, su ma la bëggoon a wax maanaam présenté ma téere bi rek, noo ma koy présenté?
Waaw, téere bi de, sëñ Mouhamadou Lamine, téere la buy jàngale miraas ak xisaab. Indi ci wàllu xisaab muy calcul loo xam ne kii miraas da koy soxla, kii miraas da koy soxla. Ñu tuddee ko Muyassiru Sihaab fi ilmayil miraas wal xisaab. Muy téere boo xam ne jàpp nañ ne nuru na aw turam ci jàngale miraas ak xisaab ci anam gu leer, gu yomb. Te loolu man mii ko def seere wu ma ko, mais borom xam-xam yu maandu yu ko jël jàng ko, liir ko, ñoo ko seere. Te seen taqaaris yi mi ngi ci. Te itam li ñu ci indi ci xisaab bokkut ak li ñu miin a gis ci yeneen téere yi jàngale miraas. Ndax da mel ne ñoom la ñuy tuddee xisaab lu ci bari mooy naka la ñu lijjante yenn masala yu damm yi wala yu mel noonu. Waaye nag xisaab boo xam ne nañ ko gisee ci machine à calcul yi, nga xam ne da lay jàngal ni ngay defee darbu ak al xismatu ak al jamhu bayna adadayni ak at tarxu. Loolu moom gisuma ko ci beneen téere bu ci indi ñeent yëpp ba mat.
Macha Allah.
Waaw. Kon daal ci gàttal, téere la bu jàngale miraas ak xisaab ci anam gu yomb gu leer. Te itam li ci nekk lépp wér na. Ñu teg ko ci masabu imam Malik bi ñu Sëriñ Tuubaa toppaloo. Man mii ko defee tamit, ma ko defee ba noppi, am murit dafa sëñ ta def lu mu amul ndigal. Bi ma amee yéene mool ko, dem naa ci sama maam Sëriñ Sidi Muxtaar, wan ko ko, waxtaan ceeg moom, sàkku ci ndigalam ak ñaanam. Ba ma koy jox boobu mbindum loxo la. Moo ma ci jox ndigal ne nañu ko móol.
Bi ñu ko moolee ba noppi itam yóbbu nañ ko wanaat ko ko. Mu am ci mbégte lool.
Macha Allah.
Ñu soog a xam ne nag def yu mel nii ngir tasaare ko dina ci baax. Li ci am solo it te ñor ma mooy ma addi yàlla ko sama waajur, muy Serigne Moustapha Abdoul Aziz. Muy loo xam ne dama ko addi yàlla ngir li mu nekk sama waajur, waaye itam ngir li mu def taxawaayam ci njabootam, loo xam ne ñun mën nañu koo seere bu wér a wér, ci taxawu leen, ci wàllu yar leen ak jàngal leen, ci yóbbu leen fa ñu war a jànge, la ñu fa soxla mu leen ciy jàppale ci anam gu mucc ayib, wax dëgg Yàlla, goo xam ne moom ñëpp mën nañu koo seere, mën nañu koo nangu.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñu addi yàlla ko xam ne loolu lu Yàlla la. Ñu di ko ñaan suñu borom mu fayal ñu ko, yokk ko ay leer ak yermande ci fa mu nekk. Njaboot gi mu bàyyi itam mu taxawu leen. Kenn ku ne lay sa bëgg-bëgg Yàlla jàppale la ba nga àggale ko ci jàmm ak salaam.
Amiin, macha Allah, yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin.
Te dotte ci kawam ay leer ak Serigne Touba. Léegi sëñ bi, xam naa ne bala ñuy àggal rek, léegi dégg naa nga ne borom xam-xam yu bari def nañ ay taqaaris, def naa ni ngi ci mujjug téere bi. Ndax mën nañoo xam ñi nga xam ne nii ñoom ñoo def taxaaris yooyu pour rafetlu téere bi?
Waaw, ñi def taxaaris nag moom, mën naa ko tàmbalee rek ci sama sëriñ bi ma ko doon jàngal, muy sëriñ Abdourahman.
Moom
Moom sëriñ Abdul Xudoos mi nekk Daaru Musti. Bokk na ci ñi ñuy jàngal miraas, ndax ka sëñ Abibu la ñu ko tàmbalee, fa lañ ko doon jànge. Jàng nañ ko ba xam ci lu bari, wax dëgg Yàlla, waaye moom moo ñu ko àggaleel. Jàngal ma ko it ci anam gu mucc ayib, wax dëgg Yàlla, gu ànd ak yéene ju sell ju mat, yoo xam ne kawe na sama njort, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ñu xam ko itam xameen woo xam ne ñëwuñ ci kenn, ndamuwuñ ci, waaye ñëwuñ ci kenn.
Macha Allah.
Te ci moom la ko suñu borom jaarale ak daara ji ñu njëkk a jaar.
Macha Allah.
Moom bind na ci ab taqaaris, te moom it macha Allah xam nañu ko. Xani taarif, muy taqaaris boo xam ne rëy na ci man lool, ndax anam gi mu ko defee la. Am na ci loo xam ne mu ne su koo teqantal fii. Am na ci taqaaris it boo xam ne ñor na ma lool, muy bi Sëriñ Sidi Mawlaay bind, doomi sëñ Mawlaay Busa mu sëriñ Mbàkke Busa. Moom it macha Allah, wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa def mu wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey mu diis ci ñun ba nga xam ne jéggi na dayoo. Defal nañ ko marsiya ngir delloo ko njukkal, xam ne warugal la, ndax taqaaris bi mu ci def da ko way.
Ko way, ndeysaan.
Te kilifa la, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Mag la, bu ko neexoon du ko ci fekk, waaye mu def ko ci anam gu sell, ndeysaan. Ma sant ko ci, mu rëy ci man lool. Ak yeneen kilifa yi def taqaaris yëpp rek, yëpp wax dëgg Yàlla rëy na ci ñun. Daanaka mboolem taqaaris yi ci ne fi ne benn bu ci ñëwoon rek fi ne man doy na ma, ndax ku ci ne xam naa la ma seq ak yow.
Macha Allah.
Bu sëriñ Mbàkke Abdourahmane bi mi ngi ci. Moom it wax dëgg Yàlla am na solo. Moom dafa bañ ba way yim ci def sax da koo tënke Xadim, sama tur la ko tënke.
Xadim, macha Allah.
Mu rëy ci man lool, ndeysaan, wax dëgg Yàlla, lool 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 sax.
Macha Allah.
Ak sëriñ Ibnu Abbas.
Sëriñ Ibnu Abbas,
waaw, doomu Cheikh Mouhamadou Mourtada la. Moom it sama wëllëree, sama lépp la, ndeysaan, ak yeneen taxaaris yi ci nekk yëpp rek.
Cheikh Ahmad Badawi.
Waaw kay.
Moom mu sëñ Fallou, moom itam def na ci taqaaris.
Sama maam jooju, waaw.
Waaw, Mouhamad bon Mouhamadul Bachir.
Waaw.
Ibnu Mouhamad.
Waaw kay, doomi sëñ Basir mu sëñ Baar la, sëñ Basir Xujja.
Sëñ Bass Xujja, Macha Allah.
moom it macha Allah ko yeeyoo cant la, wax dëgg Yàlla. Taxawaayam rafet na lool.
Ndeysaan.
Ak sëriñ Abdou Samad.
Ak sëriñ Abdou Samad, macha Allah.
Mu sëriñ Abdul Xaadir.
Mu sëriñ Abdul Xaadir, waaw, moom itam def na ci
taxawaay. Dëgg taxawaayam rafet na lool Mbàkke, ñu ngi koy sant ba di ko ñaanal.
Ndeysaan,
ñu ngi neen daal ñoom ñëpp Yàlla suñu borom fayal ñu leen.
Amiin, amiin, amiin.
Te dëgëral seen i taxawaay.
Jërëjëf.
Yàggale seen yéene.
Amiin.
Sëriñ Sidi Bousso moom itam suñu borom yokk ko leer ak yërmande.
Amiin, amiin, amiin. Kon xanaa dañuy bàyyi sa kàddu gu mujj rek nga tënk.
Waaw, xam naa kàddu gu mujj gi moom, xanaa bàyyiloo xel nit ñi téere bi rek, ñu fonk ko. Bu ñu jàpp ne ki ko def fii la dëkk, ba tax ñu jàpp ne yées na benn téere. Ndax xam nga ab téere moom ak wéraayam, wéraayu téere ajiwut ci fa ñu ko defee. Mën nañ ko defee fu ne mu wér, waaye mën nañ ko defee jasiratul xarab itam te du wér.
Te du wér.
Ndax xam nga fa la Musaylimatul Kazzab ne woon di taalif téeram te bosam wérutoon. Da ko doon taalif, Yàlla ko ilham. Lam ci doon wax du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag kon nañu ko jël daal te ñu xoole ko bëtub xel ak maandu yi.
Macha Allah.
Waaw.
Wa rubbama uri fatan muaxara ma gaaba man qablahu
asra. Ndax fa laysa yujibu Waaw, sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahmi.
sawaadul jismi.
Ñu ngi ci sant bu baax a baax.
Macha Allah.
Yàlla xam na ne sëñ Ahmadou Moutar mu sëñ Modou Moustapha bi mu ko gisee, wax na ma ci loo xam ne dafa daw sama yaram, mënu ma ko waxaat sax, Yàlla xam na ko. Léegi li ci am itam mooy moom sëñ Ahmadou Moutar moomu, bis boobu moom lañ ko tuddee, mooy journée dédicace bi.
Waaw, ndeysaan.
Ngir yu bari yu ko waral léegi.
Moom journée dédicace bi, ndax mën nañoo xamaale ci kañ lay war a doon?
Waaw, moom bu ko Yàlla dogalee le 23 lay doon.
Le 23 lay doon.
Waaw, ñu bëgg ko defee Daaru Manaan, kër sëñ Tuubaa gi nekk Daaru Manaan. Waaw, léegi fi ñuy tëjee rek mooy sant bu baax kilifa yu tedd yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Fatma mu sëñ Moustapha Basir. Moom mënuñ koo ñàkk sant, wax dëgg Yàlla, am nañ ko cant gu rëy, ndax taxawaayam ci mbirim moom kawe na suñ njort, wax dëgg Yàlla. Di sant Serigne Baye Dame Diop, Baye Dame mi nekk Amérique. Moom it Ku ñu xam la ci kër Serigne Bara. Taxawaayam mat na sëkk, wax dëgg Yàlla rafet na lool. Mook mbooleem mbokki jullit yi ak taalibe yi mu nekkal Amérique. Seen taxawaay ci téere bi rafet na. Ku mel ne Serigne Mawa Diagne itam nekk ca Italie. Mënuñ koo ñàkk sant moom it. Ak mbokk ya mu fa nekkal. Seen taxawaay rafet na. Ak Serigne Cheikhouna Sylla moom it. Sama wëllëre bu baax. Ma nga Paris. Moom it sonn na ci. Taxawaayam rafet na, moom mbokki taalibe yam fa nekkal. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Cant goo xam ne amut àpp. Waaye itam Serigne Ibnu Abbas moom ma waxoon. Doomi Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu ngi koy sant bu baax itam. Di ko ñaanal. Ni turandoom nekke woon xibrul umma al islamiya. Xam-xam boobu mu amoon. Yàlla na ko suñu borom rafaatale moom.
Amiin, amiin, amiin.
Te defal ko gudd fan ak wér. Wax dëgg Yàlla moom it taxawaayam rafet na lool.
Macha Allah.
Xam naa li ñuy wax naan kulim juum. Waaw, ku mel ne itam Serigne Saliou mu Serigne Modou Fati Xari. Mënuma ko ñàkk tudd ndax de sama wëllëre woo xam ne am naa yaakaar ne bu ko féex gi mayoon ak jot gi, jotaay bi ñoo fi ànd. Ndax yu mel ni ñoo ko baaxoo di ànd, waaye dafa am ngànt. Ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm ak sutura. Defal ko gudd fan.
Jërëjëf.
Kon daal sëñ Lamine, ñi ngi sant ñëpp. Di ñaan Yàlla fayal ñu leen. Yow itam wax dëgg Yàlla mention spéciale moom. Ndax sa taxawaay rafet na lool. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di la gërëm bu baax a baax. Xam nañ yitte joo jox mbir mi. Ak itam taxawaay bu rafet bu mat boo ci am.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla fayal ñu la te gën laa jàppale.
Amin, amin, amin. Jërëjëf. Ñun moom lii suñu mbégte la, ndax mooy suñu liggéey. Képp ko ñun amuñu xam-xam, waaye li ñuy suñu liggéey rek mooy xëcc borom xam-xam yi, wane leen. Loolu rek moo ñu fi bàyyi. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel Al Azhar Touba, ñu ngi woon fii ci Aynu Rahmati doon dalal Serigne Khadim, Serigne Moustapha, Serigne Bara, moom Serigne Abdoul Aziz Bara, ci téere boobu nga xam ne ni moom ngeen gis noonu mooy téere miraas bi. Gis ngeen leeral yi nga xam ne ni wax na ko ci. Incha Allah kon ñuy tëj fii jotaay bi rek, di leen dig daje ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.